Dama ne ñëwal ma wax la fooy jaar Alaaji, ñëwal, ñëwal.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi. Ma ne ko ne suma gaañi, di leen seet, di leen ziar, man la waat seen xarit Marie Bachir. Ma ne ko nama laa leen bu baax a baax yéen ñëpp, di leen seet ku nekk foo nekk rek, di la ziar bu baax a baax, di la laaj naka nga toogee, ma yéen ñëpp a ngi si jàmm. Mu ngoog, foofu ne vidéo bi dina leen fekk si jàmm yéen ñëpp, incha allahu rabbi. Waaw, mu ngoog, ma ne ko ne suma gaañi, tey nag dama ñëwaat comme que rek fan yi tàng na tàng boo xam ne kenn xamul lii lan la nii. Moo tax rek ma ñëwaat indi sumay am ba léegi rek juice homemade bii dafa mel ni am like am juice la, ak tamit am beneen boo xam ne it's just like ndox ndox boo xam ne di nga ko naan, na la def nga refresh, ba pare tamit na la detox as well, parce que man moom laa dee naan, wax dëgg neex Yàlla, te daf ma dee dimbale. Dina la def nga detox, na la day dina def tamit soo lekkee dara mu lifin pour nga digest ko tamit ne am lifin very well. So moo tax ma indil leen tey su may am bagage nii. Yéen a ngay gis maa ngi amee strawberry nii, mu ngi nii on this bowl. Ma amee fii nii tamit beneen strawberry as well, moom mu ngi bi dama ko slice. Ma am fii nii tamit am lemon moo nekk nii. Ba pare ma am fii tamit lime, ma ne ko lime bi mu ngi nii. Ma am fii suma cucumber, am fii suma mint, am fii suma bottle of water, waaw, am suma 7 Up ña can, am fii nii tamit suma jog bu ndaw. So léegi dama la ñëw indil tey strawberry mojito. Mojito bi nag is non alcoholic mojito, just simple. Moo tax ma teg suma 7 Up fii nii, moom lañ ko defee bu simple la with strawberry. Ñu ngi am fii nii tamit suñ blender, blender bi mu ngi nii. Waaw, soo suñ paree dinañ ko blend. It's very simple and easy. Ba pare dafa neex ba bugga dee, tàngaay bi tàngaay ne tàngaay boo xam ne dangay waaru. Soo moo tamit ne xaaral ma indi rek wan leen tamit. Waaw, soo léegi lu ñoo njëkkee mooy léegi ñu toll ni suñ caméra nag, ñu ñëw dugal suñuy affaire, suñuy blender. Gis ngeen ne blender bi an ko plug ba pare. Léegi ñu ngi am fii ni suñ strawberry. Strawberry bee ngi nii, bii nii moom la ñoo njëkkaa dugal. Gis ngeen, ñu dugal ko suñu blender mu ngoog. Sorry, yow moom bëggulooy dem ñu blend la, yow ko am sens nga. So léegi ñu am fi ni tamit suñ 7 Up mu ngi nii. Any 7 Up wala Sprite boo am rek mun nga ko use, either 7 Up wala Sprite. Am na tamit boo xam ne moo gën a gudda, dafa nekk si am like biiga lii bi bottle bi, waaye man ma préfère mi ne pour ma jël am can bi rek, waaye boo am rek dina baax. So léegi ñu dog, ñu daaju suñ 7 Up. Mu commencé na parce que xam nga fizzy la. Léegi ñu def very, ma ne ko juice bi moom foog naa ne sax du la jël 5 minutes sax nga pere. Soo léegi ñu fix suñ blender, nga click na. Ngeen ne blend nañ ko bam pere, waaye man comme ku bugga mun nga koo defee comme nu comme nii rek, dafa mel dafa nekk comme smoothie, understand nga? Soo paree nga jël sa either lemon wala lime boo si am rek, ak tamit sa mint nga def ko si. Waaye man dama ko dee bugga mu smooth, moo tax dama ko segga. Dama bugga mu smooth, moo tax man dama préfère pour segga ko. Léegi xaaral ma ñëw ma su ko defee ma wan leen tamit su fekkee danga ko bugg a segga tamit noo koo def pour nga segga ko. Waaye mun nga koo ñàkkaa segga tamit, nga jël rek sotti nii si sa joog, def fa naka lañ ko defee sax, mint ak lemon, wala nga def fa lime rek, that's it. Soo paree rek nga def sa ice rek naan. Neex la def lii rek kese kese kese, defuñ fa sukur, defuñ fa dara. 7 Up bi leen use ak strawberry bi rek, blend ko together, suñ paree def suñ jog. Waaye li man dama préfère pour segga ko. Léegi xaaral ma segga ko, su ko defee ma wan leen.
Soo gis ngeen léegi dama ko seega. Man maa préfère pour jël bu ndaw bi, nga xam ne bu ndaw bi nii xam nga dafa em fii nii. Xaaral ma mos nii ñu indi lii su ko defee ngeen gis. Ngeen dangaa def nanka nanka rek soo ko seega. Nga sax su fekkee danga ko soo ko segee ba pare, soo buggee soo paree mun ngaa jëlaat li des ci seggit bi fii nii. Bless you. Nga jëlaat lu nekk lu des ci am seggit bi, nga jël ko lii ko naka blendaat ko, nga xam ne pour ba léegi rek affaire bi dina fa des. Nga blendaat ko ak xam nga li mu ngi des, wala nga jëlaat moo Seven Up nga blendaat ko ak moom. Ngoog soo gis nga man koo sega. Sega bi is optional de, soo buggee bugg ko sega, waaye man duma dee bugg a naan strawberry noonu ma see daj dara, soo dama bugg a pour mu smooth. Waaw, suma gaay yi, gis ngeen ne fu mu nekk léegi lifin naa ko naka la sega naa ko ba pare. Gis ngeen naka la smoothee. Gis ngeen mu ngi smooth smooth smooth. Waaw, soo man nii laa ko bëggee, nga xam ne duma si daj dara suma ko naan. Soo léegi ñu ñëw nag def fa suñ ba léegi nga ñu ngi am like slice strawberries yi nii. Soo yi xam nga lii moom nekkul ne dafa lifin. Soo lii mun ngaa dem ba si ending bi sax nga soo bëggee nga jël nga lekk. Soo dañ ko faa def, waaw, parce que dañ ko slice slice yu am. Ok, xaaral ma def nii. Léegi tam ñu am fii ni suñ lemon as well, ñu ngi ko dog, ñu ko say def ñu ne xoox bi nii rek pour mu forox. Foroxaay bi moo ko indi. Gis ngeen léegi ñu am fi tamit suñ mint tamit ñu def tuuti parce que dañ ko use tamit suñ beneen lii bi. Gis ngeen, soo gis ngeen léegi mun naay sax. Waa gaay, gis ngeen, xaaral ma wan, dama bëgg a ñëw wan leen. Gis ngeen nii rek la fu mu nekk def nañ fa limon, waaye ba léegi mun ngaa jël tuuti limon ndox nga aat si just a little bit pour mu xal koo def mu forox tuuti rek. Tamit am limon def nañ ko mis. Soo gis ngeen, soo fu mu nekk das sit. Soo léegi am nañ suñ strawberry mojito. Léegi ñu safote ñu def nanka de. Fàtte naa ice ba, fàtte naa ice ba, waaye garaawut. Ice ba laa fàtte pour def tax. Xaaral ma ñëw jël curuxal si. Gis ngeen léegi soo paree nag nga jël nga def ok. Hey, man tamit maa ngi meg mes rek yàlla, waaye si la bokk. Guys, xaar leen ma def nii rek, fompa nii rek. Waaw, bëgguma la ñoo présental nag loo xam ne tamit dafa mesi nag. Ah, suma gaay yi baax yi, soo gis ngeen mu ngi nii. Ma ne ko am nañ suñ strawberry mojito. Waaw, gis ngeen nii. Léegi suñ paree jël suñ straw nag def suñ naan. Soo si tumbalee ice, dama fàtte ice bi mu ngi si freezer bi, dama ko fàtte, waaye ko si tumbal ice dina neex ba dee. Waaw, nii rek la, very easy. Dafa neex a neex a neex nag ba bugg a dee, mënuma la ñëw wax neexaay bi sax naka la mel. Léegi fu mu nekk na ñu gis ngeen ma ñëw nag def suñ beneen lii ndox bu ma dee def rek la. It's just a simple one. Waaw, ma ne ko it's just a very simple one. Any bottle boo leen am rek ngeen jël ko, ngeen def seen ndox, fresh water, ngeen def seen fresh ndox. Man ni ma dee def mooy dama si dee def suma, gis ngeen, lime moom laa si dee def. Donc lii nii nag, xam ngeen lii nii nag fan laa ko li fi ne ma am America. Waaw, ah, suma mag jooju di yaamari am kii naka sol faat yi. Waaw, bu ma demee Amérique daal, man daal foofu noonu laa capture bii nii ma depuis boobu ba léegi nag si dama bañ lii baax gi mbaax daf laa def nga ba pare. Xam nga cucumber bi tamit ndox bi yaa ngi ko see naan ba pare tamit. Dem ma jël suma naana. Soo amutee naana tamit is fine, waaye naana bi tamit daf ko see jox. Xam nga yaa ngee naan, yaa ngee yëg luy refresh, understand nga? Suñ naana bi sax moom sax tàngaay bee ko xala def ni, waaye amul problème. Gis ngeen lii rek la, amul def sukur, amul def anything, amul def dara. Gis ngeen Nii rek nga ko def rek, def sa fridge bi. Soo yow soo ko nekkee di naan nii, su ndox bi deexee nga refillaat. So after 2 days rek wala au soo yëgee ne fu mu nekk dara safatu si rek, nga change ko, defaat am cucumber bu ees, defaat lime bu ees ak naana bu ees rek, def sa ndox di refill rek. Man de wax dëgg neex Yàlla de, xam nga nag système du benn, waaye man moom daf ma dee xeex, man help na ma. Waaw, moom laa dee naan, especially summer sax danga ko dee enjoy bu baax a baax a baax. Def fa sa ndox bu seere, gis ngeen mu ngi nii. Xaaral ma teg ko fii moom tey mu bokk si présentation bi. Ngoog yéen puus leen nii. Waaw, man dandu leen, pare naa si yéen. Axanke, jërë ngeen jëf. Soo gis ngeen, soo mu ngi nii. Kon lii laa leen amaloon tey, gis ngeen am suñ strawberry mojito, ba pare tamit ñu am suñ am lemon water with cucumber and mint. Waaw, gis ngeen, parce que tàngaay lañ nekka, ñu ne rek ñu indi yi nii rek, xam nga tamit daf siy ne gën. Dégg ngeen xale yi si background bi, ñi xale yi dañ ma iñaanee, foog naa balaa ñëw mun a wax rek may record, waaye Yàlla gis na yëpp. Dégg nga leen. Ngoog kon suma gaay yi, di leen wax ne bu leen fàttee subscribe, comment, like and share. Bi moom vidéo bu lifin la woon rek, gi nga very short and simple. Soo mu ngoog li laa leen amaloon te leen wax jërë ngeen jëf. Waaw, yéen ñëpp di leen seet, di leen ziar. Séeri Sool yaa Mari Sool Fati sa Amérique, maa ngi laa seet di la ziar. Ah, suma mag jooju noonu, waaw, ziar naa la, ziare képp ki nga xam ne yaa ngi Amérique. Yéen ñëpp suma xarit yi fa nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw,